Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Nabou Leye ak ay ñooñam, procureur daal dina leen placé sous mandat de dépôt. Ñooñu nag dañoo jàpp ni rek dañoo takkee ci li nga xamante ni moom moo di faatu Aziz Dabala. Ñoom nag, gannaaw sax retour de parquet bi nga xamante ni amoon nañ ko, procureur jël na dogal daal leen di yóbbu prison, ubbi tamit ab information judiciaire. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daanaka diiru semaine ba tey moom moo nekkoon actualité bi gën a fës, rawatina ci mbirum fait divers fii ci diwaanu Sénégal. Abdou Aziz Dabakh nag faatoom nekk nag mbir mu nga xamante ni jaaxal na ñu bëree bëri, waaye itam am ci ay mbir yu nga xamante ni daal gis nañ ko ci la nga xamante ni moom moo di audition bi, ci ay règlement de compte, ci itam ay nit daal dem ci appartement xaar fa ka nga xamante ni moom moo di Aziz Dabala, tàkkalikoo bi nga xamante ni tàkkalikoo na ak Nabou Leye ca foofee ca Pikine Icotaf. Loolu lépp nag nekk na mbir yu nga xamante ni moom moo gën a dugal kii di Nabou Leye ak ay ñooñam. Fàllu nag moom itam daanaka sax nee nañu la taxoon sax mu bokk ci mbir yi moom moo di dafa àndoon ak kenn ca ña nga xamante ni moo di juróom benn góor yooyu ànd ak ñoom daal di retiré xaalis ci ab Wave. Moom sax woy juróom moom moo ko daal di jox ña nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi. Kon nag daal mbir mi jamono bi dañ koy bàyyee ak loxo yoon ak itam xool ana ban attekat moom moo ko nar a atte. Woy juru Nabou Leye moom ca boobe jamono am njàkkare ak tiis, waaye itam am mberteel loolu ca ka nga xamante ni moo di Nabou Leye, ndax moom Nabou Leye daal yaay Abdou Aziz Dabakh, bu ñu sukkandikoo rek ba tey ci kàddu yi nga xamante ni jot nañ ko, nee nañ moom daal loolee mosu ko woon xaar ci xaritu doomam boobee ne moom nag. Waaye itam nag nee na daal mbir mi daal daf ko jëlee kaw, ndax itam moom Nabou Leye sax ñëwoon na foofee ne daal di koy masawu ci mbir mi. Keneen itam ko àddu ci mbir mi rek moom moo di rakku Aziz Dabala, ndax nee na itam ñëwaat sax ci wàllum dajji buntu appartement bi. Moom itam sax nee na daanaka Nabou Leye moom moo fa ñëw daal di insister nag faaw am ko nga xamante ni moom moo bokk ak Aziz ndey ak baay fekkee fi ñuy dajee la nga xamante ni moom moo di buntu bi. Mbir mi nag jamono bi ñu desandi ko rek ci loxo yoon, xam itam ëllëg ci biir kan moo faat ak kan moo faatul, waaye itam fan la wànnent di mujj ak gëtëm. Beneen mbir itam bi xew démb ci Sénégal moom moo di mbirum ka nga xamante ni moo fi nekkoon ministre des sports di Lat Diop. Moom nag sax démb dafa bëggoon tukki, waaye itam dañ koo tegoon loxo foofee ne ci aéroport international Blaise Diagne. Moom Lat Diop nag ñu tere ko génn réew mi, ndax ñoo ngi ñi xamal ne ko sax moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay njabootam ñoom ñoo naroon àndandoo génn dëkk bi. Waaye loolee nag sax mujjewul antu, donte nag moom andi wuñu benn notification bi nga xamante ni daal moom moo koy wundu. Moom nag neen daal dañ ko daal tere génn la nga xamante ni moom moo di réewum Sénégal. Rey gi di wéy rek di am fii ci diwaanu Sénégal ci mbiru itam ka nga xamante ni moom moo di Mama Aïcha Ndong. Moom itam daal di ab élève bu nga xamante ni mu ngi nekkoon ci classe quatrième. Moom itam faatom daal jamono bi moom moo ëlëb xelu askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofee ne ci diwaanu Bargny, ndax ñoom nag daal mbir mi ba tey daal ab film la leen def, ndax itam nag moom Mama Aïcha daal ci génn dem jëndi soow daal ak itam daal dem dikk kenn gisu ko, ba sax ay police ñoom ñoo mujj ñoo dugal seen loxo ci enquête bi ba ni ñu gisee la nga xamante ni ñoom ñoo di ab néewam. Mbir mi nag waajuram bu góor nee na nag du ko bàyyi benn yoon, waaye itam sax am na ci itam xale bu nga xamante ni ñu ngi ko ci tudd. Loole itam sax yëpp daal jamono bi mi ngi ci loxo yoon. Beneen faatu itam bi am moo di foofee ne ca diwaanu Grand Yoff, di ab taximan bu nga xamante ni moom itam ay agresseur ñoo ko daal di sof bal. Beneen faatu bi itam di ab xale bu góor bu nga xamante ni moom itam nijaayam moom moo ko daal di jam paaka. Lu ci mënti am daal jamono bii réewum Sénégal bëri na loolu wàllum violence, tax saa itam ba ñëpp ba ñu bëri ci Sénégal yi daal di ñaax ka nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi, waaye itam ak gouvernement ñu daal di fexe daal ban pexe la ñuy def ba képp ku nga xamante ni daal faat nga bakkan ñu daal di koy fayu ci yow. Bu ko defee nag loolee jàpp nañ daal loolu rek moom moo mën a faj la nga xamante ni moom moo di faat bakkan bi fës fii ci diwaanu Sénégal. Ñu daal di wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di vigile bii ni diwee ki turu BG Nia. Moom nag naroon dem Mauritanie làqatu ji rek la naroon def ngir daal di rëcc justice sénégalaise, ndax moom nag ñoo ngi ñuy xamal ni que daal 2 millions ki suñu ay koppar daal la daal di suturé ña nga xamante ni ñoom lay liggéeyandool. Moom nag sax daanaka di ab vigile bu nga xamante ni mu ngi nekkoon foofee ne ca diwaanu Ndakaaru Njaay. Waaye itam sax gannaaw nag ab plainte bu nga xamante ni déposé woon nañ ko foofee ne ca brigade bu conk, lool nag sax moo waral waa gendarmerie daal di koy topp ba jàpp ko foofee nga xamante ni moom moo di foofee ne ca Oke Jare nekk ci diwaanu Matam. Lu ci mënti am daal moom daal dinañ koy andiwaat fii ni ci Ndakaaru Njaay, ibbiwaat itam beneen enquête bu nga xamante ni moom mooy tegu ci ab ndoddam.
Ab policier bu nga xamante ni moom itam dafa daal di maanaam civil di wëkki turu KM, moom nag xaw tuut ay agresseur daal di dal ci kawam. Loole nag mi ngi amoon sax démb ci guddi. Moom sax daanaka daal di génne fetalam rek soq ñetti bal ci kaw. Lool sax moom moo waral daal bandi yooyee daal di maanaam xiif tiit daal la ñu def, daal di daw. Waaye itam sax am na ci ko nga xamante ni daal dañ koo daal di jàpp. Kooke itam sax di ab menuisier bu nga xamante ni mu ngi dëkk foofee ne ca diwaanu benn brak. Moom nag daal dañ koy yóbbu ci tribunal bu Pikine ngir di ko toppee rek la nga xamante ni moom moo di agression, waaye itam tentative d'agression sur un agent de la police. Ginnaaw nag maanaam fitna yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko fan yi nii fii ci diwaanu Sénégal, loolu sax moom moo waral daal ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa police nationale daal di wàcc sur le terrain, daal di def ab vaste opération. Loolu itam sax moom moo waral daal ñu daal di jàpp 217 yu nga xamante ni daal ñoom dañoo jàpp ni que seeni mbir jaarul benn yoon yoon. Ci loolu sax itam jàpp nañ ci daal lu ëpp 50 cornet ak ñeent chanvre indien, waaye itam ay nit yu nga xamante ni daal dañ doon def ñaawteef, 63 moto Jakarta yu nga xamante ni daal itam foofee ne ci diwaanu Ndakaaru Njaay lañ ko jàppee, waaye itam 15 oto yu nga xamante ni daal dañ ko nar a yóbbu fourrière. Loolu lépp nag daal nekk nag mbir mu nga xamante ni dina tax police gën a xam fale teg tànkam, waaye itam mën a xool def ko ñaawteef yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir dëkk bi, ñu mën leen jàpp, teg leen loxo ngir réew mi mën a dellusiwaat ci jàmm. Sénégal nag nekk itam ci bët bu nga xamante ni ci guddi gi nga xamante ni daal bët setagul ci wàllum tali bi, ndax saa su nekk rek dañ ciy gis ay nit yu nga xamante ni dañuy faatu. Li amoon foofee ca kaw autoroute à péage nag, gannaaw boobu itam beneen l'accident daal gi dolleeku foofee ne ci diwaanu Daaru Xudus, ndax itam talaata démb maanaam foofu daal ab oto bu nga xamante ni camion la woon, apprenti ba ca doon lang moom moo daal di daanu génn àdduna. Moom nag ñoo ngi ñee xamal ni que sax daanaka ca na nga xamante ni noonu la doon foowee ci kaw oto bi, noonu daal la daal di daanoo, jaaree fa ñàkk bakkanam. Moom nag sax amul lu dul 15 at jàpp 16 at, jóge woon foofee ne ca diwaanu Ndomor. Moom xale bu góor bi nag sax daanaka bi mu daanoo, ka nga xamante ni moom moo di kilifaam yéex naa yëg la nga xamante ni moom moo di daanu bi, ba sax nit ñee ko daal di interpellé. Waaye itam sax waa Croix-Rouge ñoom ñoo njëkk a ñëw maanaam interpellé li nga xamante ni moom moo di chauffeur boobee pour mu taxaw, waaye itam daal di assister ka nga xamante ni moom moo daanu woon ba jëlee ci ay gaañu gaañu. Niki noonu saa itam sapeur pompier daal di ñëw waxtu 22h30. Ñoom nag noonee sax lañ daal di fekkee xale bi daal dinay ñàkk bakkanam, waaye itam ñu jël ab néewam det daal di koy yóbbu foofee ne ca l'hôpital bu Daaru Xuddus. Moom Cheikh Oumar Diagne nag daana porter plainte ki nga xamante ni moom moo di Serigne Modou Bousso Dieng. Moom nag ñoo ngi ñuy xamal ni que sax maanaam daf ko porter plainte foofee ne ca brigade spéciale bu nga xamante ni moom mooy xeex wàllum cybercriminalité bu Ndakaaru. Moom Serigne Modou Bousso Dieng sax war a wuy ji foofee ne ca cybercriminalité altine bii di ñëw. Li mu ñuy xamal nag moom moo di daal dégg na ni que dañ ko daal di porter plainte nag, waaye nag la nga xamante ni moom moo di chef d'accusation yi nee na dina ñëwaat ci yaatal. Moom Serigne Modou Bousso Dieng nag nekk na ko nga xamante ni itam xam nañ loolu taxawaayam foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Waaye itam nag li mu xam ne rek moom moo di du reculer benn yoon digganteem ak nga xamante ni moom moo di Cheikh Omar Diagne, gannaaw sax ay kàddu yi nga xamante ni daal gis nañ ni que weccoo nañ ko ñoom ñaar ci réseaux sociaux yi. Keneen itam ka nga xamante ni daal convoqué nañ ko démb ci àllarba ji moom moo di commissaire Cheikhna Keita. Moom nag itam daanaka sax démb daal nañ koy convoqué foofee ne ci locaux yu division des investigations criminelles. Moom nag sax ab convocation bu nga xamante ni daal dañ ko daal di andil. Waaye itam nag moom mu nekk nag ak commissaire bu nga xamante ni daal dafa daal di ñëwaat ca langum politique bi gannaaw ba mu tekkee la nga xamante ni moom moo di teneem. Moom saa itam daal ñoo ngi ñuy xamal ni que li nga koy toppee daal bokk na ci ay kàddu yu nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko ak kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lu ci mënti am daal, moom bi mu génnee itam daal day wax ni que dañ ko bàyyi mu ñibbiwaat, waaye itam tey kii ci alxames bi daal war naa delluwaat foofee ne ca dikk ngir déglu ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di woo. Lu ci mënti am daal, moom rassuré na bu baax a baax ñii di sénégalais yi, rawatina ay ñoñam, ndax jàpp ne daal mbir mi nekkul mbir mu nga xamante ni dafa xaw a doy waar lool. Ca diwaanu Ziguinchor itam la ñuy jubali. Foofe itam daal ab benn militaire daal lañ daal di placé sous mandat de dépôt. Moom nag liñ koy toppee rek moom moo di daal ab xale bu jigéen la daal di sàkku, waaye nag kon moom kon wàllum viol daal lañ koy toppee. Xale bu jigéen boobu itam daal toll na ci 14 at, bu ñu sukkandikoo itam ba tey ci la nga xamante ni moom la ñu jot comme xibaar.
Moom nag itam du moom dongu sax, ndax itam moom la ak nga xamante ni moom moo di jarbaatam. Ñoom ñaar daal, ñoom ñaar daal di lal dil wi, yóbbu xale bu jigéen bi ca seen maanaam bërëb, daal di koy dóor ba mu ba yaram bi noonu nepp, waaye itam daal di koy jàpp tëddee ko noonu. Nag la xale bu jigéen bi itam daal di daw làqatu yi ca ka nga xamante ni moom moo di kër nijaayam. La lendemain nag lañ daal di dem ca l'hôpital seeti ab gynécologue. Kooku itam daal di wane ne kat xale bu jigéen bi dañoo daal di yegg ci kawam ba ni ñu bindee la nga xamante ni moom moo di ab certificat médical. Waajuram nag daal di yóbbu mbir mi fa ma xam ne doonee benn. Loolee saa itam moom moo waral moom militaire bi yokki turu a Gadjigo ak jarbaatam Es Gadjigo, ñoom ñaar ñëpp nag daal di nangu la nga xamante ni loolu lañ leen di daal di toppee. Loolee saa itam moom moo waral démb daal lañ leen daal di placé sous mandat de dépôt, gannaaw nag bañ leen jëlee foofee ne ca commissariat central bu Ziguinchor, yóbbu leen ca tribunal bu Ziguinchor. Lu ci mënti am daal, ñoom ñaar ñëpp daal, ka nga xamante ni moom moo di juge bi yor dossier bi daal na leen placé sous mandat de dépôt. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Am mbégte, kontaan na ngeen di ànd ak ñun, di leen jox di daje suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.